Njaboot gi nag ñu ngi nii, muy waa Ndand ak waa dëkk yi ko wër yëpp, waa Njax Gàdd Ñandul, waa Kàdd Njaay ak Daara Palmeew, Mbaakaloo, dëkk yi nga xam ne ñoo séq Ndand yëpp, ñu ngi teew bokk ak yow bis bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li nga xam ni moom la sëñ Modou Moustapha ba woote woon bis bi, li mu dële ci bis bi, yàlla nañ ko yàlla wërsëgal te nga yàgg ko woote. Sant nañu la, gërëm nañu la, di ñaan sab taxawaay yàgg Mbàkke. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di ko jaarale ci jëwriñ ji doon yëkkati kàddu yi léegi, di leen jotli itam ay cantam ak i ngërëmam ci taxawaay yi nga xam ne da ngeen koo taxawe tey, te tàmbaliwut tey, waaye démb ak bërk démb ca waajur ya ak ca maam ya ba léegi ñu di ko taxawee. Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne, Mouhamed mi nga xam ne mooy seen jëwriñ di seen kilifa, moom mii muy kilifaam te du réeroog moom ci moom dara. Kon taxaw gi ngeen taxaw ci wetu sëñ Moustapha ci lépp loo xam ne bëgg na ko, ngeen fexe koo def na mu ko bëggee, loolu moom mi ngi leen ci sant bu baax te di leen xamal ne loolu mooy yoon wi. Nee na nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne daal taxawaay yii moom ay mag ñoo ko tàmbali woon ca waajur ya ba ngeen ñëw fekk ko di ko wéyal. Kon nag na ngeen ko sàmm, ndax njaboot gi itam dañ leen ko war a téyel, ndax ñoom it dañ cee war a jot te dañoo war a liggéey. Nee na kon na ngeen góorgóorlu bu baax te gën a boole seen bopp te gën a tënku ci ndigal, di déglu sëriñ Moustapha, ndax lim leen di digal lépp seen njariñu tey ak lu ëllëg rek moo ci nekk. Sëriñ bi nee na nag sant na leen, gërëm na leen ci taxawaay bi. Mi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ngeen yàgg ko fee fekk, yàgg fee indi addi yi nga fi indi, waaye itam fekk koy at yu bare bare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس اللعين الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله أفضل خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Sunu kilifa Cheikh Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma, noo ngi lay siyaar, siyaar bu matale, waaye di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér, yaag sa waajur wi Cheikh Ahmadou Makhtar ak ki nga xamante ni tey mooy xalifatul aam li taifatul muridiya fii Afriqiya Sawda. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, ànd kook njabootu Serigne Cheikh gépp. Sa njaboot nu ngi nuy teew ci sa kanam, nu ngi ànd ak sunu kilifa yor baatu Daaru Xuddoos ak Guy Mbind ca réewu Gàmbi, di Serigne Mor Diop Mahmadan. Waaye ci ndigalu Baye Alxaaji Seeni Mbay mi nga xamante ni mooy kilifa mbooloo mi, ak sunu ñaari vice président yi nga xamante ni mooy Serigne Idrissa Ngom ak yaay Fatimatu Cissé, sunu baay Abdourahmane Sall, Baye Makka Dia sopp Gaynde Fatma, ak sunu yaay Amita Ndaw mu Baye Fallu Ndaw. Sëriñ bi, waa Birikaama gépp a ngi ni toog, ñëpp di say njaboot. Ginnaaw bi ñu la siyaaree ba noppi, nu ngi lay ndokkeel ci bis bi nga am, nga xamante ni tey su amul woon dara du am. Sa maam ja def ca yitte yu rëy, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ndax ku ne xam na ni Serigne Touba bi muy génn jamono fee ca Njaareem, ca Buqaatul Mubaaraka, bu fekkee la mu mébétoon te waxoon ko sa maam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim échegoon na, tey bés bu ñuy màggal fii ci Touba du am. Kon Mbàkke, yàlla nañ ko yàlla fayal. Ginnaaw loolu itam, kilifa yëpp nu ngi feddali seen kóllëre ak yow, di ko sof ci kóllëre ga seen waajur ya amoon ak sa waajur wa, ndax ku ne xam na ni Baye Dan Diop, bàyyi Serigne Mor mii, moo fa yoroon seen kaddu. Bi mu fi bàyyi ko, Baye Masalum Jabaate di sunu mbokk soose yor kaddu ga, lépp di rafet ba keroog bi mu fiy bàyyi kat bàyyi ko, yëf yi dellu siwaat ci Serigne Mor Diop Mahmadan. Waaye Baye Fallou Ndaw mi nga xamante ni mooy bàyyi suñu yaay Amita Ndaw mu Baye Fallou Ndaw, jàppale woon leen jàppale bu rafet.
Mbàkke, at mi nu génn nag metti na lool ci daaira Muhajirin, ndax ñàkk nañ ci ay membres yoo xamante ni ñu amoon solo lan ci daayira bi. Ku ci mel ni Serigne Cheikh Mbacke Diop Mahmadan di rakku Serigne Mor Diop mii, nu toftaloon ko ci sunu yaay Amita Ndaw mu bàyyi Fàllu Ndaw, sunu yaay Ramatulaay Cissé mi nga xamante ni tey kilifa kër ga mooy sunu baay Abdourahmane Sall mii toog ànd ak njabootu Baye Ma Sallum jabaate gi. Magam bu góor bàyyi ko na fi, rakkam bàyyi koo fi, waajuram wu jigéen bàyyi ko fi, ba tax moo gàllankoor ñëwam. Barki démb rek lan doon def 40 days, maanaam 40 guddi yi, sunu nijaay Antu Ndaw mu Serigne Fallou Ndaw mi nga xamante ni kenn mënu ko woon ci daayira bi, doon noon Serigne Cheikh lool ci wax ju néew ak yite ju rëy, jëf ju rëy. Keroog biñ ko defalee ñaanu 40 guddi ba nu xëyee lan fanaan si Touba. Mbàkke, nga ñaanal leen, ndax xam na ni yaa ngi leen di ñaanal. La nga def ca bés ba nag fàttewuñ ko, ndax nag sëriñ bu mat sëriñ, ñëpp soxla ko, ñëpp yittewoo ko, bu la bàyyee xel ba loo xewle, bu dee naqar mu teewle ca, bu dee bànneex mu teewle ca, kooka sëriñ bu mat sëriñ la. Yebal nga sa rak Seydina Omar Mbàkke Gaynde Fatma, mu ànd ak Baye Màkka ja mii toog, nga xamante ni moo tax lépp rek tax suñu digganteeg fii ci Sénégal. Waaye mu ànd ak Baye Bassirou Dieng mi nga xamante ni wilaya adulte bépp moo ko jiite. Nga yabal leen boole ak sam njaal ak kaddu yi yéen fa jibal. Kon Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér. Fi ñuy wàccee sunu kàddu daal mooy li nu gënal ci sunu àdduna mooy saa yu nu ñëwee di la fi fekk, te saa yu nu la fi fekkee nga ànd ak wér, ànd ak kàttan, ànd ak tal, ndax xam na ni bët yi nga nuy xool moom la rab woowu ñuy wax u di xool doomam mu suur mel ni ku lekk ba suur. Kon Mbàkke, yàlla nag nu yàgg a xool bëtu yërmande, bëtu Arrahman, nu yàgg a teew ci sa kanam, yàgg a toroxlu, yàgg a yeesal sunu jébbal ba lépp lu nu bëgg ci toolu Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke bi nu am ko ci yow. Kon Mbàkke, jërëjëf, yàlla na nga fi yàgg te wér. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Gàmbi, ci njiitul Serigne Mor Diop mi nga xam ne moo fay kàddu Daarul Xuddoos ak Guy Mbind, ak jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal, ñu tudd ci soxna Ami Ndaw, tudd ci tam sëriñ Abdou Sall, tudd ci tam sëriñ Makka Dia ak jëwriñ yi nga xam ne yépp ñoo ànd, kulim juum. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo. Nee na bég na lool ci teewaat gi ngeen teewaat fi kanamam, ndax da leen di namm lool. Nee na sant na Yàlla itam, moom mi nga xam ne moo man te lu ko neex def te du tàggoo itam. Nee na ab jullit li ko war mooy lépp lu tegu ci kawam dem nattu, mu jàppe ko moom ab escalier bu muy jaar ngir àgg ci suñu borom. Nee na yi fi jaar yépp nag ay nattu la rek yu di suñu borom di teg ay xaritam. Sëriñ bi nee na képp koo dégg ñu ne dañ koo tegum nattu, na nga xam ne kooko xaritu suñu boroma, kooko ab soppeema. Kon sëriñ bi nee na ci tànk yi ngeen yëkkati ñëw fii fekk ko fi, bég na ci lool, ndax nee na da ngeen koy wettali, ay wettalam ngeen, ngir wóor na ko ne yéen ak moom yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk leen lu ngeen bëgg. Kon nag ñëw gi ngeen ñëw ci bisub tay bii, te bisub tay bii itam sëriñ bi di leen fàttali ne maamam Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko woote woon ci ndigalu sëñ Touba, ndax sëñ Touba moo ko santoon ne ko Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne bu ne ko bu bis baa Touba la. Xam ngeen ne lu nekk nitu Yàlla mën na ko boppam, ba mu des nag toppatoo boppam ak denc boppam. Kon loolu daa bokkoon ci garaat yi sëriñ bi war a am te mënulu ko boppam. Comme ca wóolu nag mooy sëñ moom, mooy sëñ Mamadou Moustapha. Ba ko sëñ Mamadou Moustapha defee ba noppi nag, la ko ci sëñ bi dig moo rëy rëy goo xam ne moo tax mu ne Bis bi waxtu wa ak seetee, ku mu man di doon, fu mu la mën a fekk na nga ñëw fanaan si ko Touba. Ndax ku fanaan Touba ba bët set, nee na set nga wecc ci bàkkaar ne liir buy dooru judd. Nee na kon bisu tey bi bisu póotu ci bàkkaar la. Kon nag sëriñ bi nee na nañ bàyyi xel bis boobu bu baax a baax. Lu ci waay man ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ay istixfaar, togg joxe, wala nga joxe lu ñuy naan, lu mu mën a doon rek, nee na lu ci waay man bu ko xeeb, ndax sëñ bee koy fay. Nee na yéen waa Gàmbi nag da ngeen a bokk ci moom, ndax wóor na ko ne foofee na ngeen fa nekkee rafet na rafetaay woo xam ne bu fekkoon ne neneen la melit, kon njàmbat yi da koy fekk fii mu ne. Waaye wóor na ko ne na ngeen fa nekk lépp lu baax rek la. Kon nag nee na na ngeen sax ci loolu, na ngeen góorgóorlu ci loolu. Te jëwriñ yi nga xam ne itam moom ngeen àndal, sëriñ bi nee na na ngeen xam ne jamono ju ne jon ñoom ñi ngi jokkoo ak moom di ko di waxit seeni Pastef, donte mënuñoo agsi. Kon nag na ngeen xam ne seenub liggéey agsi na ci moom. Sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen bu baax a baax. Nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla nag ngeen yàgg ko fee fekk, waaye itam yàgg fi andi addiya ba li nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci bis bi, bu leen ci kenn ëppale. Sëriñ bi naan sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di ko jaarale ci jëwriñ yi nga àndal, di kilifa yi muy sëriñ Fallou ak sëriñ Cheikhouna ak yéen ñi ngeen àndal ñëpp. Nee na lam daan wax rek lay waxaat, ndax yëf yi day lenn te mënta doon ñaar, mënta doon ñett. Kon li mu waxoon rek lay waxaat. Xanaa di sant bu baax rek ci teewaat gi ngeen teewaat fii ci kanamam, ndax nee na su jàkkaarloog seeni jëmm, loola dafa am lu mu ko yokk ci pas-pas, ngir xam ngim xam ñi ngeen wuutu ak ñi ngeen fi ñëwal, tànk yañ taxawoon ci wetu Serigne Touba, taxaw ko ci wetu sëñ Modou Moussa ak ci wetu Serigne Cheikh ak ci wetu magam yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko te mu wuutu leen. Nee na ñooñu la leen di xoole. Wax nga ko léegi, sëñ Modou Kane daan wax ne waxi Serigne Cheikh def leen ko de alxuraan, maanaam dara du ci soppeeku. Loola nag ba mu koy wax sax xëy na ñu bari du neex a dégg, waaye fi ñu toll nii moom ku nekk xam na ne Serigne Cheikh moom ay waxam alxuraan la, ndax waxagut lu dañ, waxagut lu dañ. Ñu ne lii sëñ Cheikh a ko waxoon waaye daa dem ba àdduna weesu ko, wala sëñ Cheikh a ko waxoon dañoo dem ba mu xewi, loolu amut. Kon nag la mu waxoon diisoon na lool ca ña ko doon dégg ci jamono yooyu, waaye fi ñu toll nii moom ku ko wax dees na ci mën a teg bët ca la mu waxoon. Nee na ñu mel noonee nag su ngeen toogee seeni jataay te dara wàññikuwut, lépp dafa yokk, dara ñaawut, lépp dafa gën a rafet, dara xaajalowut, lépp dafa gën a bennoo. Nee na loolu ak njàmbaar rek lay wone goo xam ne mag ñi def nañ ko ci yéen te yéen a ngi koy suuxat ci njaboot gi. Nee na loolu nag mi leen ci sant bu baax, ndax loolu mooy mujjewu leen pusa mu réer. Ndax wax dëgg Yàlla mag ñi jàmbaar lañ lool, waaye yéen ñii ñu fi bàyyi itam ay jàmbaar ngeen, ndax mbooloo mi tasaaroo wuñ, te it lenn ndigal du ñëw ci yéen te du jëf ngeen ko na ko sëriñ bi bëgge. Nee na kon nag loolu mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ngeen bëgg ci ay jumtukaay yooyu mën a tax, ndax wóor na ko ne am murit moom la mu bëgg ci ku ko ñaan rek mooy na am jumtukaay yoo xam ne lépp lu sëñ bi soxla rek mu man ko. Sëñ Moussa Gueye daan wax ne nun de dañoo war a jàngi welo, ndax boo moytuwul danañ toog ba bis sëñ bi di dawal luy welo, te buñ mënti welo bu boobaa dañ ko, kon nag war nañoo jàngi welo. Kon nag yéen xam ngeen loolu ba lépp ngeen xam di déglu sëriñ bi rek. Kon nag yàlla leen suñu borom wàcceel ay jumtukaay yoo xam ne lépp lu sëriñ bi bëgg bu leen geesoo rek ngeen def ko na mu ko bëggee.
Waaye nun ñiit noo ci raw. Ne sëñ Modou Moustapha, sa maam ji baax ja, bi muy def fondation bii, ne booba Touba day matul 100 kër. Ne te kër yëpp booba kat ay néegi ñax dong la. Ne loola ku fa mën a def fondation bu tol nii ni jumaa ji, ne am na luy ñëw loo xam. Ne fi mu nekk nii lu Touba rëy rëy, ne jumaa ji mat leen jumaa. Ne leneen lu fi yokku it, jumaa ji mat ko jumaa rek. Ne te sëñ Modou Moussa Mbacké moo ko fondation. Waaye dëkk bu matul 100 kër, ay néegi ñax rek, nga def fa fondation bu day nii. Ne kooku xam na liy ñëw ginnaawam. Moo tax bisam bii saa bu jàllee dañ koy nammaat. Waaye namm leen nag yéen ñi nga xam ni Yéen a fi nekk.
Léegi lay nettali gaa ñi naan leen sëñ bi de léegi mu téléphoné ma ne ma del moytu de.
Ne sëñ bi de léegi lay wax gaa ñi, léeg-léeg nga téléphoné ko ne ko: "Ah Mbakke, del moytu de, del moytu jamono ji de."
Day laajte dégg na maa nga ca biir gaaña.
Ne day laaj xam ni ma nga ca biir gaaña rek. Mun ko del wattandiku de, del moytu bu baax.
Del def ni ko nit ñi wax, ni ko
Del def ni ko tubaab yi waxee rek. Naa docteur yi, ni ko docteur yi waxee. Di sàmm sa bopp. Mbakke, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi bu baax, nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf. Waaw, nee na indi woon na addiyam, waaye ginnaaw bu indi addiya ji nga ni ko jëlal. Ne saa bu nekk bu ñëwee bu indee addiya ji rek nga ni ko jëlal. Mënu ko dee, wallaay wallaay Mbakke, xanaa nga dolli ko ñaanal moo sa ñaari taaw yi toog, Sëriñ Moustapha mu Cheikh Modou Lamine Bara ak jëmmam ji. Léegi bi mu nuyoo yaram ñëpp daw na. Te nag Mbakke, ngon na la ko tool yi mujj. Na nga ko ñaanal, na nga leen ñaanal ba li ñu yéene ci seen maam ak seen waajur yi ñu mën koo def. Sëñ Abdou xolam sedd na de, xolam. Waaw, ne mi ngi lay sant rek di la gërëm, ndax kat lii nga ko defal ak temps bi ak jamono ji, waaye da ngaa xam ne sa bopp ko, ndax ku ne xam ne diggante sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha. Sëñ Fallu sa waajur la mu daa wax Cheikh Moustapha sa mag ju baax ja. Ne loolee nag moom nga xam, moom nga dundal ba fu mu nekk nga fekk ko fa. Ne boo gisee mu di la woo, di la téléphoné, moom it am ñeewante ci yow, waaye bëggit nga yàgg fi lool, ndax am nga njëriñal yoon wi. Sëñ Abdou ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na nga daal di koy ñaanal ba it liggéey yii mu sembal Sëriñ Cheikh yëpp sotti ci ay loxoom te mu ànd koog taalibe yi. Ne Yàlla dana la jàppale de. Amin, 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 amin. Sëriñ bi Pape Diouf moom it di taalibe bokk ci kër gi, mi ngi nii. Moom it ngeen ñaanal ko bu baax tey ci bisu Cheikh Moustapha bi mu am ndomb ak tànk gu mu liggéeyale Sëriñ Touba.
Sëriñ bi, waa section Louga yëpp ñu ngi lay nuyu, góor nag ak jigéen, mag ak ndaw, tey kenn desul. Soo xoolee adulte yi ñu ngi nii toog ci njiital kan, ndigalal kan, Serigne Khadim Mbacke ibnu Cheikh Mouhamed Mbacke, waaye ak sunu jawriñ Serigne Modou Mané Gueye. Dana la wax léegi nga ñaanal ko Yàlla, ndax naga ni daaw noog moom fii, waaye tey jii yaramu sutante tax egsiwul, waaye Mbàkke nga ñaanal ko Yàlla mu wér lool. Ak ci ndigalal kan, Serigne Mandiémé Diop mi nga xam ni Yàlla dogal na nun adulte yi mooy sunu jëwriñ, waaye tey nag mu yebal si mbooloo doon ci mën a ja tànnet ñëpp. Waaye kii Serigne Malay Diop la tudd, Serigne Ali Fall ngi sama gannaaw ak Serigne Adama Sall ak bokk yi fi nekk yëpp di ay taalibe tey jor ci kanam Serigne bi. Waa Njaambur di wax ni ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool ci wér, yeggalee sa bopp sa naal boo naaloon, waaye naal bu fi Cheikh Mouhamed bàyyi wala si Abdou Fatah, Yàlla na nga ko yeggalee sa bopp. Sunu xol sedd na ci yow guy, sunu xelit gën naa dalaat. At mu nekk li nu doy mooy ñëw nii rek boobu sa kanam ni la njaboot gaa ngi nii nga ñaanal nu, ndax say allahumma mi ngi nuy fekk ca Njaambur. Kon jërëjëf Mbakke, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ni sëriñ bi wax na ni sunu yegg seef yow nan feddli ak cantam ak ngërëmam ak ñaanal la Yàlla nga yàgg fi yow ak magam ju baax ji. Waaye nee na mi ngi lay xamal ni ndigal rek lay déglu, ndigal lay kan lay déglu, Cheikh Mouhamed Mbacke ci yow mi yaay Cheikh Mouhamed, Yàlla na nga fi yàgg. Kon jërëjëf, sunu xol sedd na. Section bi yëpp a ngi lay nuyu. Wilaya des femmes baa ngi nii toog, Soxna Anta Ndiaye Dieng jiite ko. Wilaya des jeunes mi ngi nii, Serigne Khadim Seck ku jiite ak mbokk yi fi nekk yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Mbacke ci ñaan Yàlla nga yàgg fi ci wér. Jërëjëf Mbacke.
Cheikh Moustapha Fall Falilou mooy nuyu murid yi mu fekk yëpp.
Jërëjëf. Moom sëñ Modou Aminta.
Moom sëñ Modou Aminta. Nee na kii ñu àndal.
Mooy sëñ Falilou Fall.
Mooy sëriñ Falilou Fall.
Jëwriñ sëñ Modou Fall.
Jëwriñu sëriñ Modou Aminta Fall.
Noo ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko.
Nee ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam te wéral ko.
Mu jógee ci jëwriñ Cheikh Fall ji nag.
Mu jógee ca jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji nag.
Nga xam ne noppal na murid yi.
Nga xam ni noppal na murid yëpp.
Xool leen ci kii rek yéen ñu fekk.
Nee nanu xool ci sëriñ Falilou Fall yéen ñi ñu fi fekk.
Nu sakkanal suñu cër bii.
Nee na nu sakkanal suñu cër bii ñu am.
Nga xam ne ñun rek ko am.
Nga xam ne ñun rek ñoo ko am.
Danoon ne ci jeextal jamono.
Nee danoo nekk ci njeextal jamono.
Mooy mujj gi.
Mooy mujj jamono.
Boo ci amee lu gën lépp.
Boo ci amee lu gën lépp.
Da nga cee gar sa bakkan nag.
Sëñ bi nee da nga ciy gar sa bakkan.
Kon bu nu wudd suñu xel yi.
Kon bu nu wudd suñ xel yi.
Nan ko bàyyi muy dox.
Nan bàyyi suñ xel yi muy dox.
Bu ñëwee fi sëñ bi.
Nee bu ñëwee fi sëriñ bi.
Ku ne bëgg koo jox loxo.
Kenn ku ne bëgg koo jox loxo.
Yëngal ko.
Yëngal ko.
Loolu bëgg nu koo sakkanal.
Nee loolu bëgg ñoo sakkanal sëriñ bi.
Loolu bonunu.
Loolu bonuñu de.
Ku bon du mel ni ñun.
Ku bon du mel ni ñun.
Sëñ bi amul bon.
Sëriñ bi amul dara lu bon.
Sunu xamadi rek lay doon.
Sunu xamadi rek lay doon.
Da ngay boole yar cër yëpp.
Dañuy boole yar suñu cër yëpp.
Bët ya.
Bët yi.
Làmmiñ wi.
Làmmiñ wi.
Loxo ya ak tànk yi.
Loxo yi ak tànk yi.
Cër yëpp yaru.
Cër yëpp yaru.
Nga yor, nga hadiya nga yor.
Nga yor addiya ja nga yor.
Àgg suuf ndànk nag.
Àgg suuf ndànk.
Joxe ko ay teggin.
Joxe ko ay teggin.
Jër jox sëñ bi loxo.
Nee na jërul jox sëriñ bi loxo.
Jox sëñ bi loxo.
Jox sëriñ bi loxo.
Du maye dara.
Nee du maye dara.
Jox sëñ bi hadiya tax am.
Jox sëriñ bi addiya mooy tax am dara.
Waaye su ko ne bëggee jàpp yëngal nag.
Waaye kenn ku ne bu bëggee jàpp loxo sëriñ bi yëngal ko.
Day metti.
Day metti ci sëriñ bi.
Tàllal sa loxo ci ay teggin.
Tàllal la sa loxo ci ay teggin.
Mu fab ko ndànk rek.
Sëriñ bi jël ko ndànk rek.
No sëñ baa ngi siyaare.
Nee sëriñ Falilou ngi lay siyaare.
Jëwriñ si Amadou Moustapha ji nga xam ne.
Jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha ji nga xam ni.
Noonu la ko mën a waxee.
Nee noonu la ko mën a waxee.
Ndax da ngay jëwriñu jëwriñam.
Ndax da ngay jëwriñu jëwriñam.
Muy ñaan sa dund gii.
Nee mi ngi ñaan suñu borom sa dund gii.
Sunu borom dolli na ci lu bari.
Sunu borom dolli ci lu bare bari.
Dolli sa wér gi.
Dolli sa wér gi.
Ak sa man gii.
Ak sa man gii.
Àggale yéene ñu baax ñi ci yow.
Àggale yéene ñu baax ñi ci yow.
Waaye nag àggale si yéene ci ñu baax ñi.
Waaye nag àggale sa yéene Mbàkke ci ñu baax ñi.
Da doon siyaare ci bisu tedd bi nga xam ne.
Nee da doon siyaare si ci bis bu tedd bii.
Lépp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk nag.
Lépp, ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
Lépp a ko bokk, ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk, lépp a ko bokk.
Waaw, ñaanal si.
Nee kon ñaanal sëriñ bi.
Amiin. Waaw, waaw, sëñ Fallou. Sëñ bi nee na du guddal sax, waaye day jotli ay cant rek ci sëriñ bi ngeen jógee. Muy sëñ Modou Aminta, ni nga ko waxee, noppal murid yi. Ci wanew yoon. Ak lu ne nañ koy defee. Loolu seen jëm, sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñëw gi ngeen ñëw fii te tàmbaliwu leen ko tey, da ngeen fi daan fekk ay waajuram, di fi fekk ay magam, ba tey ji ngeen ñëw fi, loolu sant na ci bu baax a baax. Xam na ne pas-pas dëgg la. Kon na ngeen xam ne fu ngeen nekk ak bu ngeen ko gisee, bu ngeen gisut, na ngeen xam ne yéen a ngi ci xolam. Waaw, yéen a ngi ci xolam. Waaw, ndax Cheikh Ibra moom moo yoon wi. Waaw, te noonu la ko xamee, noonu la ko jàppee, noonu la ko dundee. Nee na sant na bu baax a baax, sant na bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Taal leen seen loxo te wax amiin.
Amiin.
Cheikh Abdourahmane, ñoo ñaan suñu borom yokk sa fan, di yokk sa wér gi, di doole Cheikh Raye Fall.